Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waay mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Yoff, sees nag le grand champion Modou Dia. Yaakaar naan bi mooy deuxième fois muy feeñ Zarak Vision, kon loolu mbégte la. Ñu fekk tey mu relax, wax dëgg Yàlla doon amul combat, waaye mu ngi ci entraînement yi, mu ngi ci lépp loo xam ne lan la làmb daal. Tey nag ñu nar a waxtaanee làmb, boo waxtaanee li nga xam ne itam moo génn ci weekend yi passé, dox ci Modou Lo Ama Baldé, waaye itam Eumeu Sène Tapha Tine dinañ ci ñëw incha allah, ñëw tamit ci combat bi nga xam ne itam jëm nañ ko, du ñàkk tam ñu ñëw ci carrière am, lu waral amagul combat bi mu bëree ba léegi ak Dame Sène. Yaakaar naa loolu tam arène nationale la woon, yàggul dara nga donte que toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg, ndax loolu mën na un mois bay laala bay waaj a dugg 2 mois. Kon donc du ñàkk tam mbër la moo xam ne Yoff yaakaar na ko mu amaat combat incha allah. Ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ko mbokki internet yi koy suivre. Mbër, maa ngi lay bëgg.
Waaw, bismillah, di wax bismillah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah. Maa ngi lay fay Mohamed, di nuyu sa caméraman bi ak waa Zarak Vision yëpp ak ñëpp ñu nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel, rawatina fi ngeen ma fekk muy waa Touba Pono ak sama ay mbokk, samay am di jàmm, samay dëkkandoo, samay xarit, soppe yi, supporters yi ak mbokki taalibe yi. Xam nga, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal mboolem jullit.
Jamono yee ñu génn duggoon nga réewum tugal, maanaam Espagne, defoon fa benn compétition. Compétition bu lan, maanaam lan la jural Modou Dia ak lan nga ci am itam?
Waaw, demoon nañ Espagne. Waaw, c'était grâce à Papa Sow ak suñu père As. Bon, mais Papa Sow moo ñu si boole, di nit ku baax, di référence, parce que bu ñu jëlee Yoff, jëlee ñeneen feneen, def sélection yóbbuñu, donc cela veut dire que mu ngi boole, mu ngi xool yokkute làmb, mu ngi jàppale jeunesse bi. Dañ ko si remercier bu baax a baax a baax, di si remercier waa Jàmbaar, li ko dagge si Mansour ak ñëpp ñu nga xam ne si staffu Jàmbaar bi lañ bokk. Ñu leen sant bu baax.
Compétition boobu lan la woon, ndax jàngoon nga ko laataa ngay dem?
Non, xamuñu woon exact façon bëre boobu avant ñuy dem, mais bi ñu fa demee, un jour avant lañ ñu woon bëre bi rek, nañu lii mooy règlement yi, lii mooy suite yi, bon, nii la làmb bi demee. Ñu xëy lendemain mu doon compétition bi.
Ndax am na lu mu la jural ci wàllu koppar?
Si wàllu koppar. Bon, xam nga, première fois la affaire yi demeewul noonu, mais ñun am nañ si expérience ba ñu ngi siy séentuwaat ay yeneeni voyage, di ñaan suñu borom mottali ko rek.
Ok. Nga bëreeg Dame Sène lu yàggul dara, toogaay bi lu ko waral? Parce que ràññee nañ la ci nag, saa boo bëree ba noppi di nga toogaat ay diiru ay mois wala ay at doo bëree. Lan mooy waral loolu parfois?
Waaw, gënalu ma, mais xam nga làmb dafa am yu nga xamante ne tey jii, comme ñun exemple day promoteur moo ñuy gis rek bëgg ñu, amuñu promoteur, amuñu tey jii benn branlon bu ñu mën a di jàppale si yooyu. Suñu njàmbaar moo ñu indi fii ñu yëgsee, xam nga. Kon donc dañuy toog di déglu promoteur yi rek, mais bu ñu fekkoon dañu am promoteur boo xam ne daf ñuy wax ñu choisir ay adversaire, heure bi suñuy combat dina yomb quoi. Mais comme amuñu promoteur yooyu te amuñu jàppale boobu, dañuy toog di déglu promoteur yi rek ak adversaire yi nga xam ne pare nañ pour bëre ak ñun, ñu pare pour bëre ak ñoom.
Promoteur yi ndax ñu ngi lay woo tamit, di la woo, di la proposer ay adversaire, ndax du ñàkk yéen tamit bu leen bëree ba pare ñu ci bari dañ leen di proposer ay adversaire, du ñàkk tam ñoo xam ne yaa leen bëgg wala ñoo xam ne itam maanaam du la arranger lay doon.
Waaw, xam nga la moom di nga du ñàkk nga gis des fois promoteur yu la contacter, mais bon, xëy na dañu trouvé gul entente si adversaire yi ñuy wax rek, mais am na ñoo xam ne ñu ngi waxtaan ak ñun, ba gisaguñ si gis dara taxawagul daal.
Ok. Ci wàllu koppar nga nangul ak ñoom wala ci adversaire bi?
Non, si soit adversaire la d'abord, parce que da ngay wax si soit adversaire ba pare, bu fekkee adversaire bi arrangé na la, nga door a wax si waxu xaalis bi. Mais sant yi amaguñu adversaire yi ñu bëgg daal.
Ok. Yoff saison bi ñu génn maanaam dafa xaw a tële loolu ci làmb ji. Caatu Yoff daf fi génn amul ndam, ñu ko yàgg Caatu Ngéwél yéen a fi génn am ndam, Seck Ndaanaan génn na fi, mbër yu bare bari génn nañ fi amuñu ndam. Lan ngeen war a yokkaat saison bii nii ngir li leen daloon ci saison bële passé bañ leen a dal?
Waaw, xam nga Yoff moom làmba daf fi dee quoi, carrément daf fi dee, parce que bon, dama du ma ne jeunesse bi bëgg nañu ko, mais autorités yi ñoo desee jàpp ak bëgg làmb noonu noonu. Kon nag donc li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo ko man, buñ si jàppul, ni mu war a demee du ni demee. Ba d'ailleurs en ce moment actuel sax écurie Yoff fu mu entraîner sax dafa am problème bi, ndax école 4 lañ doon entraîner. Bu tayee ñu ne ñu nee nañ bu leen fi entraîner, bu subaa ñu ne ñu naa, bu subaa ñu ne ñu temps, amuñu stabilité, amatuñu staff.
Benn abibu la ñuy gis mu siy jàpp bàyyi ngañ mu ngi jéngu, mais aussi yi mu boole yëpp manu ko quoi. Donc écurie Yoff daal stable en ce moment, mais ñun ñi nga xam ne ñoo fi nekk dekk mbër yi dinañ si nekk ba lu suñu borom may ñu jël.
Mais xam nga autorité nag moo mën a jàppale mbër. Est-ce que yéen tam du ngeen dem ci autorité yi xool leen, wala est-ce que tamit boo leen xaaree autorité yi, est-ce que dinañ ñëw?
Non, xaaruñu leen, ñu ngi si dem si comme ñi nga xam ne war nañoo dem si ñoom ñëpp. Mais xam nga làmb dafa nekk lu nga xamante ne tey mbër mi nga xamante ne saa bu mën na am combat tey nga ñëw si yow nga jàppal mu amaat combat suba nga ñëwaat si moom mu jàppale la, ainsi de suite, ainsi de suite. Bu yàggee tamit xaalis si xol la sax, te tamit bu yàggee day nuru bëggalu yomb sax. Mais man loolu du sama problème. Lii sama problème mooy ñu fexe mettre écurie Yoff ak sport Yoff en stabilité, rawatina ñun mbër yi, parce que ñun si suñu côté la ñu mën a waxee. D'ailleurs fu ñu entraîné sax instant bi dañuy am jafe-jafe bi ak difficulté bi, lu dul géej la ñuy nekk di entraîné, te ñoo am ay combat yu am solo yu ñuy waajal yu jëm suñu kanam. Donc kon war nañ si mën a def seen participation ñoom.
Ok, te Yoff bari na ay champion yoo xam ni ëllëg mën nañu téye ji làmb.
Ah mais bien sûr, Yoff ay ndaanaanu làmba ñoo fi nekk, mais tamit gi nga carrière dafa laaj jàppale, mais booy dem di dem di dem te amoo jàppale da ngay mujj chuter, te boo chuter da ngay découragé.
Ok, am na solo. Génn nañ ci ay journée yu bari ñu yëkkee ci Modou Lo Ama Baldé, ñëwoon naa fi ñu tënk ci ab waxtaan, nga waxoon ci lu am solo. Jeexantalu combat gi fi mu ne jeex na, naka nga jàngatee jeexantal gi?
Waaw, làmba la woon rek te làmba lay doon itam suba. Ñoom ñaar ay jàmbaar lañu, ay ndaanaan lañu, ay mbër lañu yoo xam ne ay référence lañu si mbër yi. Donc bu ñu bëree ba yëgse fii, combat bi nekkoon combat bu am coow, su ma juumul première fois géttu bay doon 10 000 francs mu ngi door a am si làmb. Kon donc làmb boobu am na fu mu tollu nit ñi quoi. Donc bu jeexee nii si jàmm ak salaam ba ñu woowaat leen, remercier leen, décorer leen, CNG bañ ba ne li mu leen daggoon delloowaat nañ leen ko. Kon cela veut dire que làmb boobu am na impact bu muy def si làmb quoi.
Mais bari na ñu ci doon xaar wàllu violence, koo dékk micro loolu lay wax ba ci communication sax xëy na gën na jaay làmb ji, waaye gën na yokku wala sax gën na tax ñu naan làmb ji dafay am violence, te yaakaar naa ne loolu amu ca. Njeexantalu làmb ji ndax bettu la?
Non, loolu dañ siy remercier Ama Baldé ak Modou Lo rek, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo si wane jàmm ak salaam, parce que combat bu demee ni nga wër ndombo Ama Baldé di ko dóor, nit daw dugg si géew bi, xam nga ñu arrêté combat bi, yéen ñaar ñëpp ngeen taxaw di xaar VAR, xam nga def ko si discipline ak fair play. Donc ñaari mbër yi ñoo am maturité quoi. Moo tax supporter aussi itam du am benn gravité si ñoom.
Ok, ci biir VAR boobu am na solo de yaakaar naa ci wàllu làmb, ndax ñu bari doon nañ ko kaas.
Waaw, pour ce moment moom bon ñu ngi defagul ay exploit quoi, parce que respect la aussi itam, parce que boo xoolee loolu am na si combat bi mujjee am ni ñaari mbër yëpp bi affaire yi amee ñu ngi taxaw di xaar VAR bi, loolu aussi yombul woon quoi.
Ok, Eumeu Sène Tapha Tine, combat boobu bi nga ko weesoo yàggul, dimanche passé la woon, naka nga jàngatee combat boobu?
Waaw, c'est un combat bu nga xamante ne tey Eumeu Sène lu mu war a def mën naa jàpp ne loolu la def. Tapha Tine tamit li mu war a def loolu la def. Mais Eumeu Sène bon d'après si li may xaw a contesté tuuti rek, njool mu toll ni comment il s'appelle Tapha Tine, boo duggee si tànkam bu rasoo tuuti rek yow da ngay rës parce que da nga gàtt. Dama jàpp ne bi mu dawee di yóotu tànku Tapha Tine bu ko jotul sax day daw la ngaamu si ndiggali pour continuer bëri. Mais boo jàppee tànkam bu sëggee yow da ngay gàtt parce que mënoo ko yëkkati, mënoo ko def ne daf la sut. Donc loolu xëy na njuumte la si biir bëre bi, mais moom Eumeu Sène ku ko xam xam ne ndaanaanu làmba la, ndaanaanu bërekat la, daan na fi ku ne. Ndax fi mu yegg Tapha Tine noonu daanu ko, bi mu fa yeggee Bombardier daf ko daan. Xam nga bi mu njettee Bombardier si suuf dafa daan Bombardier par bi. Kon bu fa yeggee kii daanu ko da ngay xam ne dafa war a daanu rek. Donc loolu.
Mais boo xoolee am na fu mu tolloon Tapha Tine ci wàllu xeex bi, ndax loolu gisoon na ko tam mu war koo maanaam mu waroon koo wëyal daal.
Waaw, loolu baaxoon na si làmba bi parce que Tapha Tine dafa nekk mbër bu teey, mbër bu dal, mënoo ko daan te yëngaloo ko. Boo xoolee bu ko Ama Baldé di daan daf koy def ay déplacement gauche dóor yu mu gëmul ba mu concentré wu mu sàcc ko si suuf daan ko. Eumeu Sène tamit peut-être loolu la bëggoon, mais bi nga defee loolu mu dëgër rek da nga koy bàyyi nga dem la ngaamu si ndigg bi. Du ku ñuy jàngal bëre nag, mais ku war a daanu rek xëy na loolu la quoi.
Ëllëgu Tapha Tine ci làmb naka nga ko jàngatee?
Mais comme mbër yëpp mën na nekk même le roi des arènes ëllëg, parce que mérité na ko quoi. Moromam yi rek ñooy ñam. Bu organiser tuuti rek, organiser waat tuuti, xoolaat bu faax fi muy taxaw, gën a defaraat état de forme am, mën na lekk lu raw li gaa yi lekk.
Ok, lu mu war a defaraat moom Tapha Tine, ndax ñu bari nee nañ xaw na tële ci bëre bi parce que keroog am na ay njumte yu bari yu mu def.
Non, en ce moment moom Tapha Tine doonatul ku ñuy jàngal bëre parce que mag na ba pare. Beneen bi si topp mooy Tapha Tine yàgg mu ngi bëgg a yàgg si làmba ji. Donc kon organisation rek lay laaj. Ba pare ñuy am ay plan quoi, parce que làmb aussi da ngay am plan. Xam nga xam ne kii su ma ñëwee lii laa war a def pour man si réussir. Loolu kese la. Mu ut ay mag yoo xam ne dañ koy jàppale comme ni ñu gisee ay Zallo, ay Mbaye Diouf, parce que Mbaye Diouf un jour fekk na ma géej may entraîné, mu ñëw di ma laaj fan la Tapha Tine di contact. Kon cela veut dire que ñooñu ñu ngi ko doon assister te Bawol aussi dëkku làmba la. Xam nga kon donc bon di boo xoolee dynamique bi mu nekk, quatre victoire la toog te ay ndaanaan rek la daan. Kon affaire yi mu ngi changé quoi.
Ok, Eumeu Sène ak làmb itam noo ko gisee digganteem ak Sa Thiès, ñu bari ñu koy wax.
Waaw, Sa Thiès ku mérité mag ñi jox ko sens la parce que mérité na ko quoi, jàmbaar la. Daan na ay moromam, bëri na ay magam aussi. Bu fi ñooñu, bu fi ténor yooyu jógee, ñoom ñoo fi war a des, ay Sa Thiès, Boy Niang, ñooñu xam nga ñooñu ñoo fi war a des quoi. Kon donc Sa Thiès Eumeu Sène lu jaadu la.
Ok, am na solo. Ñu ñëw ci làmb ji nga xam ne war naa am dimanche 19 novembre, Jàmbaar Production tëggu ko, muy Siteu ak Lac de Guiers. Làmb jooju naka nga ko jànkite en tant que mbër mu mag?
Waaw, làmb la nag. Xam nga làmb moom Siteu nekkatul ku nga xamante ne dañ koy yërëm wala dara parce que moom moo liggéeyal boppam ba yëg si fii, dugg fii, xam na fi mu dugg li fa nekk. Donc kon lu si mën a am moom mooy jël propre responsabilité am si biir géew bi. Mu xam ne Lac de Guiers 2 lay bëre, Lac de Guiers 2 aussi xam ne Siteu lay bëre. Bu mu ko sous-estimer Siteu aussi tamit, bu mu yàkkamti boppam, que le meilleur gagne si ñoom ñaar.
Ñaari bëre yi noo ko gisee en tant que Siteu ak Lac de Guiers?
Ñoom ñaar ñëpp ay bërekat lañu. Lac de Guiers 2 bëre bu raar lay def si làmba ji, moom rek a man mooy rasu, te si rasu boobu noonu gars yi mënuñu ko see daan te mu ngi leen siy daan. Kon donc kooku jàmbaar la, am na lu mu man. Siteu moom foo ko xelaatul rek fa lay génn. Boo xoolee combat bu mujj bi moom ak Papa Sow, Papa Sow lekk na tànk bi ba jeex, mu daan ko jël bu rëy. Kon donc lu ne mën naa am bu boobaa.
Loo koy digal moom Siteu laataa ñu ñëw ci Lac de Guiers pour mu bëre kook moom ak loo jàpp ni itam bu ko bëreek moom dina mën a am ndam laataa ñu ñëw ci Lac de Guiers?
Ah, mu ñeme li muy def daal, li muy def mu ñeme ko ba pare gëm ko quoi, parce que làmb moom amul raay raayal, amul yërëmtalu na ñe yaa ko jël, ñemel li ngay def rek te mu doon dëgg si yow.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers mu xam ne tam c'est le moment, moromam yi ñu ngi ko fi bàyyi quoi, mu jël décision, engagement, mu xam ne c'est le moment ou jamais. Imagine toi tey Lac de Guiers 2 Siteu daan ko tey nu muy demee. Kon donc na xam ne c'est le moment quoi.
Ok, ñu bari nag nee nañ Siteu amul chance ci làmb jooju.
Non, loolu wax la rek.
War ak doole ji Lac de Guiers di indi.
Non, man Siteu xamuma ko bi muy mbappat, mais boo yu may nekkal nii wax nañ, expliqué nañ bi muy mbappat dana daan ay ponkal. Kon donc bu ñëwee si arène bi xëy na Lac de Guiers 2 dina différent ak ñooñu, mais aussi tamit li ko indi fii mën na kaa yóbbu fu gën a kawe fii.
Ok, mais ndax favori am na ci làmb jooju?
Si bu ñuy wax dañuy wax Lac de Guiers 2 mooy favori par ñi mu bëreel ak kattan bi ak ainsi de suite, ainsi de suite. Man bu ma doon jox favori, Lac de Guiers 2 laa koy jox, mais nag ça ne peut pas dire que non, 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 ça ne peut pas dire que ne yaay favori yaay daan par force.
Ok, léegi nag moom dóor mu daanu mën naa am ci làmb jooju xeex?
Non, làmb moom nga bëre dóor la, surprise mën na am fu ne, dóor mu daanu mën na am, reñaan mën na am, plaqué mën na am, cabaxal lu ne mën na am si làmb boobu, parce que ñoom ñaar ñëpp ku si nekk def na fi exploit daal.
Ok, démb nag dama seetaan sa benn interview ngay tudd diggante kër Ndioba jàpp kër Baaba, lan moo la boole ñooñu?
Waaw, man sama maam kër Ndioba la jóge, sama maam bi jur ki jur sama maam ji jur sama yaay. Waaw, kër Ndioba la jóge. Kër Baaba ak kër Ndioba benn la, ay dëkkandoo lañ. Waaw, ñooñu sama ay nit lañ.
Ok, ñu bokk ci Tiwaawan.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo ak say mbokk?
Waaw, di sant rek, di sant Yàlla bu baax, di leen remercier, di leen ñaanal jàmm, di siyaar ñi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, muy ahlul kunti li ko dagge ndànk guy yet sanc buuna ndeer ba yëgse njaasaan gi nga xam ne ñoom laa am. Di ñaanal sama sëriñ Cheikh Mohamed Rafael lu Cheikh Abdourahmane bu lu Cheikh bu Mahamad Kunta, Yàlla gudd, Yàlla yokk ay leeram. Di siyaar Kunta yëpp fépp fu Kunta nekk si kaw suuf. Di massawu waa Ngor, waa Wakaam, waa Yoff si suñu wéyjur wi génn àdduna muy suñu maam Balla Mbay ak ñëpp ñu nga xamante ne jiitu nañ ak ñi nga xam ne ñu ngi fi, Yàlla defal leen wér, defal ñu jàmm. Di leen nuyu yéen Mohamed bu baax a baax a baax, di lancer appel aussi, di wax ne réew mi Yàlla na fi jàmm am, ndax jàmm rek a fi war a am, ndax ñu ngi dégg ay coow que le 17 ou le 17 nangam ak nangam, mais Yàlla na suñ borom def lépp mujj si jàmm, ndax jàmm si la lépp xaj. Bu yàqoo ñun la yàqul, bu baaxee ñun la baaxal. Yàlla na suñ borom defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit.
Question bi dama la ko laajal, dama ko fàttee laaj, dafa am ko ma envoyé message démb ni diggante Mbaye Gouy Gui ak Modou Dia, ndax loolu ñor na?
Ah mais bien sûr, man damay liggéey rek. Suma prom boo ñëwoon léegi nga indil ma avance am, nga ne ma avance Mbaye Gouy Gui mu ngi nii, pare naa pour bëre moom. Damay liggéey rek parce que man aussi soutien de famille la. Que moom aussi tamit mën na bañ a d'accord bëre man parce que day bu waa day am choix boppam. Mais man moom pour ce moment actuel je suis prêt pour lutter parce que tamit ñi may xaar bari nañ quoi. Voilà.
Mais jàpp ngeen ne làmb boole na leen yéen ñaar?
Ah mais bien sûr, moom xëy na boo xoolee si suñu plan de carrière bokkuñu ñu bëreel. Mais ku bëree Zarko jamono ji donte ka defet la fa am, daan Mame Balla, daan Marley barka Dembo Ndiaye, kooku kenn mënatu kaa bañ si làmb, kenn mënatu kaa bañ. Te bu ñu bëree aussi combat xale la, combat jànq la, combat lébu la ak bawal. Tey yàgg nañoo am fu ñuy jaar.
Bool bool.
Kon donc bés la quoi.
Ok. Lébu yeeg bool bool yi.
Waaw, yàgg nañu am fu ñuy jaar.
Kuy dominer?
Moo saa wu ñu leen jàppee daan leen.
Bii de bokk ci moom ba xam nga yow gis nga ko ba.
Moo gën a neex a daan.
Mbaye Gouy Gui.
Xam nga kaña bu génnee bëccëg day daw rek lu mu jot mbëkk.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Mbay da naa la doole ja daa bari moom.
Mais man dama mën a bëre. Man la Modja bu Yoff.
Jàpp nga ni yaa ko dàq bëre?
Yamuñu sax wallaahi. Yam bokkuñu sax. Xam nga nag tey ji làmb mën nga wax moom mu toog fële am ñu ko toog nakaan way looy doyee kii looy nangam. Mais nag dañuy liggéey. Man yu bari lu ma doon kii si làmb ay bul jël kii nangam, non léegi dépassé naa étape boobu. Parce que Zarko dafay war a yee ñu bari. Ah Modou Lo dafa boole ñaari xale jël leen ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen ak kon li nga làmba bi boo fi toogee di taamu billaahi da ngay màgget doo si am dara. Te man presque def naa ay 19 combats. Kon donc am na loo xam ne c'est à dépasser quoi. Bëri naa combat jàmbaar ba taay, boo ko daanee dem bëri naa ko ba taay. Kon donc en ce moment nii xam nga la moo des mooy bëre pour de am xaalis. Mais li lay may xaalis nag mooy ngay bëre di daan.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow.
Kontaan Mohamed, yàlla na Yàlla fay la. Merci waay.